Mbokk yi, tey ñu indiloon leen benn histoire ci benn jigéen bu ñu maye woon mariage forcé. Ay waajuram ñoo ko maye woon mariage forcé ngir mën a am daraja ak alal ju ñu dundee ci benn dëkk bu ñuy woowee Kanel. Mbokk yi, ñu leen di demander ngeen teelu histoire bi ndax am na solo lool te ngeen abonné. Benn guddi, xale bu jigéen bi mu ngi tudd Mami, mu ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy woowee Kanel. Doonoon xale bu yaru lool, baax ba dëkk bi ñépp xam ko. Waaye nag bés bi nga xamante ni ci benn guddi la lépp tombe, mu am lu ko naqari lool. Foofu la gëjee kontaan, ndax li ko waraloon du lenn lu dul dafa am benn paa bu ñëwoon ca kër ga doon leen annoncé que ni ki nga xamante ni mooy Balla moo bëggoon ñaan ci ki nga xam ni mooy Mami. Mami amoon 15 at kase, doonoon xale bu ndaw lool, te Balla doonoon mag bu am 45 ans. Ba mu ñëwee ñaan ci ko, ki nga xam ni mooy Mami tiit lool. Ca guddi googule la jàmmam gëj, ndaxte amoon na lu ko jaaxal lool, ndax bëggul woon li nga xam ni mooy mariage boobule. Ba tax na guddi googule Mami da ko jooy ba deseetul rongoñ. Mami nag doonoon ko ñu doon woowee doomu dexu Kanel, ndaxte saay su xëyaan da daan dem ca dex ba, jàkkaarloog dex bi, di foo ci ndox bi. Ñépp fa lañ ko daan fekk, fa la daan rootee, léppam fa la ko daan defee, même su daan fóot fa la daan yóbbu ay yéreem. Mami doonoon xale bu baaxoon lool, yaru, ñépp bëggoon ko lool. Waaye nag yi ay waajuram dara dugalu leen ci mariage boobule, ndaxte ki nga xam ni mooy vieux Balla dafa amoon alal lool. Waaw, mënoon leen defal lépp loo xamante ni bëgg nañ ko bu ñu nangoo mariage boobu. Loolu waral ñu nangu mariage ba. Ca lendemain sa rekk ñu ne dañuy def mariage bi parce que amatuñu lu ñuy xaar, ndax bi ki nga xam ni mooy Balla ba mu fëggee seen buntu, dañu ne xéewal a ngi nii. Ci saa si moo waral ñu jàppal ko bés ca lendemain ba. Ba ñu xëyee, waa dëkk bi yépp teew ca kër ga ngir amal li nga xam ni mooy ndajeeb mariage boobule. Ki nga xam ni mooy Mami, ñu indi ko ci ëtt ba, di ko létt, di ko woyal. Ki nga xam ni mooy yaayam naan ko: "Sa avenir dépend ci mariage bi la dépendre, Mami." Papaam naan ko: "À partir de maintenant sa àddina dina neex, ndaxte ki nga xam ni mooy Balla dina defal sa àddina." Balla doonoon benn notable bu ñëpp respecté woon, amoon alal lool ba ñëpp xàmmee ko. Dëkk bi, ñi nga xamante ni ñoo fay jigéen ñëpp, ku ci nekk bëggoon na Balla fëgg sa bunt, ndaxte dina la teral, dina la defal lépp loo xam ne bëgg nga ko. Ki nga xam ni mooy Mami, ndax Mami bëggul woon lu dul dem jàngi, nekk ca saa yooyu ne di doxee tànku neen, di dàqante, di dund enfance am. Loolu la bëggoon, dem jàngi, am xam-xam, mën a def avenir bu normal. Loolu moo nekkoon ci xelu ki nga xam ni mooy Mami. Looloo yàgga doon ay rêve am. Waaye ci saa si rêve yépp tourné na, léppam mu mel ni léppam dafa échec ba mu yëgee mariage boobu. Noonu mariage ba di xew, ngir yooyu ñëw, waa dëkk bi yépp teew ngir feetal li nga xamante ni mooy mariage boobu. Ngir yooyu di woyal ki nga xam ne ñooy Balla, waaye itam famille ki nga xam ne ñooy Mami di ko woyal, di ko tagg, di ko gëmloo que ni sa àddina dina baax, ngir lépp ci dalal ko. Waaye Mami bis boobu jooyul, ndaxte la mu doon jooy yépp jooy na ko ci guddi gi nga xamante ni ci lañ ko annoncé li nga xam ni mooy mariage boobule. Waaye nag xew ba jàll ba ca guddi ga, Mami doon xaar ku ko brutaliser, ku ko def lu metti wala ku ko tiital sax, ndax ragal na lool ki nga xam ni mooy góor giñ ko booleel, ndaxte parewul woon pour sëy ak moom, te it xale la moom it. Waaye ba mu agsee, ñu muur ko, mu dem dugg ci néegu ki nga xam ni mooy jëkkëram di Balla. Balla defu ko dara. Balla fanaanul ci néeg bi, ne ko: "Mami, fanaanal fii nga tëdd nelaw, bu ñu xëyee dinañ dem suñu kër bi gën a mag." Ca loolu Mami tëdd na, waaye xelam dalul, waaye mu ngi tiit yépp guddi gi. Waaye itam loolu doon lu ko yéem lool. Lu tax paa bi defu ko dara? Lu tax jëkkëram tëddul sax ci néeg ba nga xamante ni moom la fanaan? Ca suba sa ñu jukk dem fi nga xam ni mooy gare routière ba Pour jël oto ngir dem ci kër gu mag gi nga xam ni fa la Balla dëkk, mooy këram gi nga xam ni mooy këram gi gën a mag. Waaye nag ñu dem dul oto dem ca këru Balla ba. Ba ñu àggee, Mami gis ni kër gi doonut ab kër bu ndaw, ñu mën ko woowee lu mel ni benn manoir, ndax kër gi yaatu na lool comme palais. Waaye kër gi rafet lool ba nga xam ni taaram dafa yéem ki nga xam ni mooy Mami. Ba nga duggee dugg ci saal bu mag ba, fépp ay livre la fa fekk, xeetu livre yoo xam ni mësu koo gis ci àddinaam. Loolu yéem ko lool, mu toog di dugg di génn di xool kër ga na mu mel, taaru kër ga yéem ko lool. Ca guddi ga muy waajal pour tëddi, Balla feeñaat ñëw taxaw ci buntu ba ne ko: "Mami, préparé wul, suba dina am ñu ñëw di la jàngal si, ndaxte jàng bi mooy li nga xamante ni mooy ubbi sa xel te dina la jàppale lool ci sa avenir." Mami ne ko: "Pour lan ngay def lii?" Mu ne ko: "Jàng daf lay libérer, jàng dafay defar sa xel, dafay defar sa avenir." Waaye Mami jàppee loolu piège, ndaxte li tax mu jàppee loolu piège du dara lu dul moom loolu la bëgg, waaye ay bëgg-bëggam ñoo mel ni lu commencé ubbeeku, ndaxte jàng boobu noonu moom la yàgg a rêvé. Ca naka noonu, chaque suba professeur yi dañ daan ñëw di ko jàngal si, bu ci mel ni français, mathématique, histoire ak anglais. Ñëpp dañu daan ñëw di ko jàngal si matière yépp. Waaye nag Mami doonoon jigéen bu intelligente. Livre ya nekkoon foofu lépp la doon naan comme ndox, lépp lu ñëw mu jàng ko, doon ko muusoon lool. Balla gën koo sox bëgg, gën koo sopp, ndax lu ko waral mooy Mami dafa bëggoon lool li nga xam ni mooy liir. Waaye nag Balla la mu doon laaj Mami yépp mooy: bëgg nga jàng, bëgg nga histoire, de jàng histoire yi, de jàng liir, ndax nga mën a intelligente, ndax nga mën a doon ki nga xam ni moom nga bëgg doon. Mu mel ni Balla dafa xam li nga xamante ni moo yàgg a nekk bëgg-bëggu Mami. Ñu teg ci ay diir, ay weer ak i at, Mami commencé màgg, am 19 at, rafet lool, taaru, ñépp bëggoon ko. Jigéen ya nekk ca koñ ba fa nga xamante ni fa lañu dem ci village bu ci dëkku Ngàcc, dëkk bi nga xamante ni fa la Balla dëkk. Dëkk ba ñëpp respecté woon ki nga xam ne mooy Mami, ndaxte mooy jabaru Balla, te it màgg na, rafet na, doon na jigéen boo xamante ni ku ko gis bëgg ko. Waaye nag doxinu Mami changé lool, waxinam ak jëfinam ak na muy soloo. Mami mujj rafet lool, taaru ba fu taaru yam. Foo ko gis buy wax, jigéen ñaa ngi naan Mami buy wax comme grande dame. Ñépp ko doon wax, ku nekk di naan Mami mii de dafa rafet lool léegi, léegi de doon na jigéen dëgg. Waaye nag ba tey terewul Mami dafa tiit lool, ndaxte gëmul rêve boobu noonu, te dund na ci këru ki nga xamante ni mooy Balla lu war a mat ay at. Waaye Balla sekkut ak moom dara, daf ko jàppee, mën nañ woowee comme ku ko jàppee comme doomam, ndaxte mu ngi koy dundal, di ko woddu, nekk ak moom ci même kër gi, te def sequt ak moom dara lu dul di ko wan yoon, di ko jàngloo, di ko yee ba nga xamante ni mu ngi gën a doon ku intelligente, te it mu ngi gën a màgg. Waaye nag xelu Mami dara nekku ca woon lu dul tukki, dem découvrir yeneeni dëkk, dem jàng, gën a yaatal li nga xam ni mooy xam-xamam. Benn bés mu xam ni lii nii caaxaan defu ko, ndaxte tukki boobu mu bëgg def alal moo koy def. Ci la ñëwee fekk ki nga xam ni mooy jëkkëram di Balla, fekk ko ca saal ba, ne ko: "Dama trouvé benn programme boo xam ne jàng la, waaye tukki la. Dama bëgg tukki ci benn dëkk bu ñuy woowee Ghana, benn université bu nekk Accra ca ville ba, fa laa bëgg a dem jàngi. Defar naa papier yi ba lépp sotti na, waaye awma xaalis pour mën a dem." C'était la première fois ki nga xam ni mooy Balla reetaan, ndaxte da daan ñàngal lekk. Mu mel ni ku kontaan ci nouvelle boobu Mami annoncé ko. Mu ne ko: "Amul benn problème, dinaa la jàppale, dinaa la fi nekkal Saa yoo ma soxlaa, maa ngi fi, dinaa la dimbali te lépp loo soxla dinaa la ko defal, muy liberté, muy lépp loo soxla. Yow daal deema wax li nga bëgg. Benn bés fekk na papier yépp antu. Balla yëkkati xaalis defal ko lam ko war a defal, gunge ko ca gare routière ba pour mu jël bus, ndaxte bus boobu moo ko war a yóbbu fi nga xam ni mooy Ghana. Ñu dem ba ca gaar ba, Mami xool ki nga xam ni mooy Balla ak bët yu triste, bët yu triste, mu mel ni dafa am lu ko metti ci xolam. Li ko metti du lenn lu dul yërmande gi nga xam ni moom la Balla am ci moom. Waaye nag li ko jaaxal mooy lan moo tax Balla doxalee nii, di ko jàppale ci lépp lu mu soxla te soxlawut ci moom dara, waaye fu mu toll mu koy dimbali. Ba bis boobu ki nga xam ni mooy Mami war a génn ca dëkk ba, ndaxte Balla daf ko may opportunité d'exister, maanaam nekk, may ko opportunité mu choisir la mu bëgg ci àddinaam te nekk ca, te yombalal ko ko, taxawu ko, jàppale ko ba nga xamante ni dana mën a agsi fa nga xam ni fa la bëgg a àgg. Naka noonu Mami jël li nga xam ni mooy bis ba ne ca yoon wa, musta génn fa nga xam ni mooy dëkku Kanel. Waaye nag bis ba di daw, poussière bu bari bi, muy tasanteeg dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ca yoon boobu. Bizarroon lool ci moom, même bus ba mu dugg, xeetu nit bu nekk nekk fa, ñii di wax français, ñii di wax yeneen dëkk. Waaye nag mu xam ni la muy fekk ji moo raw, ndaxte ku nekk xam na ni tukki dafa bari ay mbir, boo demee lu nekk danga ko fa fekk. Ca yoon wa ñu àgg sa jàmm ca ville bu Accra, di ville Ghana. Ñu àgg, dëkk ba tàng lool, bruit oto yi, ndax moom ca village la nekkoon ba ñuy woowee Kanel. Waaye nag ñëw na ci dëkk bu nga xamante ni moo gën a yaatu boobu, di ville bi nga xam ni mooy Ghana. Kala oto yaa ngi romb, bus yi di klaxonné, dëkk bi bari ay nit, mu nekk ci beneen monde. Te boobu moo nekkoon première fois Mami di sentir boppam que ni àddina bi tournéwul ci moom kese, ndaxte dafa yaakaaroon ni problème yi am yépp ci moom lay am. Waaye nag foofu la xamee ni képp koo gis mu ngi dox, mu ngi lijjanti boppam, mu ngi jéem a mënal boppam. Waaye nag naka noonu mu jël taxi bu ko yóbbu fa nga xamante ni mooy logement wam ci université bu Accra boobule. Mu dem ba àgg, gis bâtiment yi, mu nekk ville bu rëy a rëy, étudiants yépp nekk fa, ku nekk di lijjanti boppam, ku nekk di jàng. Waaye nag Mami ñëw fa ak gëm-gëm bu rëy ak la mu bàyyi ca ginnaawam bu ko xalaatee. Mu agsi doon koo xamante ni bëgg na lool la ko fa indi, ndaxte du ay caaxaan. Premier jour yi doonoon lu metti lool ci moom, ndaxte xamul woon kenn ca université boobule. Ñii di làkk-làkk yoo xamante ni xamu ci dara. Moom it mu doon solo noo xamante ni étudiant yépp dañ ko doon xoolaat, ndaxte ku ko xool xam ni dëkkul ca dëkk boobule, ndaxte na mu daan solo, solu cosaan dëgg la daan solo, te université ba université moderne la woon. Chaque ngoon da daan dem ca fi nga xam ni mooy bibliothèque ba pour lire histoire yi nga xamante ni moom la daan jàng ba mu nekkee ca kër Balla, muy histoire yoo xamante ni da daan wax ci jigéeni Afrique, seeni jàmbarte ak histoire, lépp looy histoire africain daka daan jàng. Mu doonoon lu ko ñor lool. Ca benn ngoon mu nekkoon ca bibliothèque ba di jàng, ci la benn xale bu góor bu ñuy woowee Issa Massa ñëw ca bibliothèque ba, fekk ko mu toog, mu koy nuyu ne ko: "Yow kese yaay toog fii ak guddi bii nii?" La ko Mami wuyoo ne ko: "Guddi bi ak nu mu calmé si lay gën a mën a concentré wu pour jàng." Léegi si la ko Massa waxee tamit: "Man tamit jour bi dafay bëri ay bruit, moo tax man tamit guddi gi lay jàng, moo tax damay ñëw fii di fi jàngi si." Ku góor ki doonoon ku baax lool ca nuyoo ba, ku dal lool ca waxtaan ba, ñëw fexe ba dalal ko, toog ci wetam di waxtaan ak moom. Waaye nag ki nga xam ni mooy Mami wóoloogu ko, wóolu ko, ndaxte mu ngi koy soog a gis.
Waaye terewul ba ñu paree ànd nañ doxantu fa nga xamante ni mooy place publique ba. Ba ñu ñëwee ba ca côté ndox ma, fa lañu romb ñëw, ci lañu waxtaanee bu baax ba gën a mën a miinante. Ci la ki nga xam ni mooy Massa commencé di ko poser ay question, ne ko: "Pourquoi nga jóge sa dëkk ñëw ba fii di fi jàngee?" Mu ne ko: "Dama bëgg libre, dama bëgg doon jigéen ji nga xam ni moom laa bëgg doon. Bëggatuma doon jigéen ji nga xam ni moom lañu forcé woon mariage, waaye jigéen ji nga xamante ni moo leeral yoon, moo indi loo xamante ni ca dëkk ba kenn mësu ko faa indi." Ca la ko ki nga xam ni mooy Massa ne ko: "Xamal ni gën yaa gën a libre sax ñi fi nekk, ndaxte liberté yenn saa yi dañ koy chercher, waaye itam liberté dafa doon loo xamante ni day ubbi ay buntu." Et pour la première fois Mami sentir boppam libre. Lépp loo xam ne tegu woon na ci ndoddam ci lu diisaay, lépp wàññeeku, mu amaat beneen xar kanam, gën a mën a sawar ci jàng, gën a mën a sawar ci matal li nga xam ni moo ko yóbbu ci université boobu. Ay mois jàll, ñu fay ko ay boursam. Aïssata Mami commencé am alal, commencé am weccet, maanaam bu mu dundee ca université boobu, di def ay mbiram, commencé di dal di amal ay conférence, di jéem a gën a yaatal li nga xam ni mooy xam-xamam. Waaye nag ci la Balla envoyé ko message ne ko: "Góorgóorlul bu baax, lépp dina baax, te nga fàtte lépp loo xamante ni xewoon na ci ginnaaw." Waaye nag mu mel ni Mami dafa amoon cofeel bu rëy ci ki nga xam ni mooy Balla, ndax ni mu ko taxawoo tax ba fu mu toll mu ngi xalaat mbaa Balla feebarul, mbaa mu ngi ci jàmm, ndaxte sori na ko lool. Benn jour nag mu xalaat ni war na koo mën a envoyé message. Ci biir guddi gi mu jël téléphone am, envoyé ko message ne ko, ci la ko remercier ci guddi gi, envoyé ko message ne ko: "Yaa ngi ci jàmm bu baax? Dama toog sama xel dem ci yow, ma ni naa la envoyé message xool ci lan nga nekk. Waaye jàppal ni yaa ma dimbali ba ma agsi fii, yaa tax ba ma mën a jàng, yaa ma wan ni jàng mooy leer, mooy leeral yoon." La ko Balla répondre ne ko: "Sama doom, góorgóorlul bu baax, continuer di dox, continuer jàng, góorgóorlul bu baax te bul mës a gestu sa ginnaaw." Mami jooy ndaxte xaarul woon ni àddinaam dina mës a mel noonu. Ñuy dem ba ci kanam, jàng bi commencé metti, li nga xamante ni mooy bourse yi taxaw, jàng bi gën a cher, payoor beeg nu ñu mel yépp gën a cher. Mami jommi lool ca loolu, amatul lu nga xamante ni moom lay fayee jàngam, ba commencé cumuler ay dette ci école ba, dem uti ji liggéey ngir mën a fay fi nga xamante ni moom lay jàngee. Waaye liggéey yi mu ut noonu yépp taxul woon mu mën a fay li nga xam ni fa la doon jàngee. Ca naka noonu mu bëgg boole liggéey ba ak jàng bi. Bu guddee mu nekk di jàng di sonn, ba ki nga xamante ni mooy xaritam di Massa ñëw ne ko: "Mami, déglu ma, bàyyi lu ngay def, parce que li ngay def nii daf lay gaañ. Ñëwal ñu trouver solution." Léegi si la ko expliquer, wax ko ni xamante na ak ki nga xamante ni mooy Balla di jëkkëram, expliquer ko bu baax. Léegi si la ko ki nga xam ne mooy Massa conseiller ne ko envoyé ko message, nga waxtaan, nga wax ko li am. Ki nga xam ni mooy Mami rusoon loolu ci loolu, ndaxte dafa ragaloon koo wax ki nga xam ni mooy Balla, ndax lim ko jot a defal ci lu baax moo tax ba bugg koo waxaat leneen, ndaxte jàpp na ni da koy sonal. Ca saa si balaa muy dem di ko wax ki nga xam ni mooy Balla, ñu toog 2 fan di hésiter. Ci la jékki-jékkee rek jot message. Balla ne ko: "Xam naa ni la ma la joxoon pour nga jàppandikoo ko jeex na, waaye dinaa la envoyé loo xamante ni dinga ci mën a àggali li nga xam ne mooy sa jàng. Dalalal sa xel te lépp dina baax, jàppal ba mu dëgër." Waaye ci saa si Mami ba mu gisee message boobule, mu ne kii Ba ma nekkee ci wetam doon na ma taxaw, waaye tey sori naa ko sax, terewul mu ngi xam samay bëgg-bëgg te mu ngi koy faj. Kii nit ku baax la. Ca la cofeelu Mami yokku lool ca ki nga xamante ni mooy Balla. Ki nga xam ni mooy xaritu ki nga Mami, di ko jàppale, muy Massa, di ko jàppale ci jàng bi, di ko taxawu ci révision yépp ngir ñu mën a àgg fa nga xam ni fa lañu bëgg. Massa ak Mami dem ba nga xamante ni waxatuñu xaritoo kase, waaye ñu dem ba doon benn, bëggante lool, bëggante bu sincère, waaye nag confiance gën a lalu. Benn bés, ca benn bés, ki nga xam ni mooy Mami jot benn message, message bu daw yaram lool. Ci leen ko doon annoncé que ni ki nga xam ni mooy Balla dafa génn àddina, di jëkkëram. Mami jooy lool, am lu ko metti, ndaxte ki nga xam ni moo defar àddinaam moo gaañu. Mu am lu ko metti lool, tax ba mu jël bus ñëw ca dëkk ba ngir fekkee li nga xam ni mooy dëj boobule. Ba mu ñëwee ca village bu Kanel, seet si ay waajuram, yaayam akolaat ko, kontaan lool ci gisaat ki nga xam ni mooy doomam. Waaye nag gis doomam mu mel ab melokaan bu rafet lool, gis ni doomam doonatul xale, waaye màgg na, doon na jigéen. Léegi ca lañu demee ca dëj ba fële ca ngàcc ci kër Balla. Ba ñu demee ca dëj ba, ñépp a ngi jooy, ndaxte Balla dafa doonoon ku mag ci dëkk boobule. Wante nag naka noonu Mami duggati ci saal ba, saalu Balla bu rëy boobu fees dell ak ay livre. Ca la fa fekkee benn lettre bu ñu teg ci kaw table bi. Balla ndekete daf ko adressé Mami, ne ko: "Góorgóorlul nga gën a jàng. Bëgg naa la mbëggeel boo xamante ni aw ma njaboot, waaye jàppe naa la ni sama doom. Ba tax na jëlal kër gi ak lépp loo xam ni bàyyi naa ko fi, jël ko, may naa la ko, te nga góorgóorlu bu baax. Fu ma mënti nekk, sama xol mu ngi ci yow, waaye tamit leer na ma ni dooma mës a fàtte." Ca naka noonu Mami jooy jooy yu metti, waaye nag Balla mu ngi bind ci lettre bi ne ko: "Bul fàttaliku ci ginnaaw te gënal yaatal sa xam-xam." Ca naka noonu, après dëj ba, Mami delluwaat fi nga xamante ni mooy Accra ngir àggali ay jàngam. Ca la demee, ñu teg ci quelques weer, Mami gën a àgg fa nga xamante ni fa la bëggoon àgg, def mémoire am pare, def ay conférence yu mag, dëkk ba ñëpp ràññee ko, mu nekk major ci promotion wam ca fa nga xam ni fa la doon jàngee, am fa poste bu rëy. Waaye nag ca terewul ci la amaatee benn bourse ngir gën a yaxanal jàngam ca fële ci benn université bu nekk Kenya. Mu naroon na nag delluwaat seen dëkk, waaye ci la xalaatee la ka Balla waxoon, na gën a yaatal xam-xamam. Ca la demee ci université bu Kenya ngir àggali xam-xamam, def fa quelques mois. Ca la ñibbisee ci dëkk ba, defar fa benn fondation ngir jigéenu dëkk ba ngir mën a am seen baat, ngir mën a wax li ñu bëgg te def li ñu bëgg itam, am ànd ak liberté. Looloo waraloon mu tijji fa benn centre, tuddee ko Maison des filles de Balla. Dëkk boobu noonu ñépp bëggoon ci initiative boobu, ndaxte xaaruñu woon loolu ci ki nga xamante ni mooy Mami. Mu ñëw doon fa benn jigéen bu ñëpp sopp, ñu mën ko woowee comme bàjjenu gox. Waaye Mami amoon beneen taxawaay bu gën a raw boobu, doonoon fa benn autorité bu mag. Waaye nag ca naka noonu ñu bëggoon leen expliquer li aju ci liberté, ndaxte liberté mooy ubbi bunt yu bari ci àddina, ndaxte nit bu libreul rekk mënul defar dara ci àddinaam. Méfiance ak ragal yenn saay mu yóbboo nit loo xamante ni baaxul. Mami doon na méfier wu ci ki nga xamante ni mooy Balla, fekk na ni Balla mooy ki koy defaral àddinaam. Waaye itam xañoon nañ ko libertéem, waaye regagné na libertéem ca ndimbalu ki nga xamante ni mooy Balla. Mbokk yi, histoire boobu lañ leen indiloon tey, di leen demander ngeen like vidéo bi te abonné Pour fekkee yeneen histoire ci fi nga xamante ni mooy ëttu Kocc.